Bashira ni ko dëkk bi dama fee ñëw, awma fi kër, awma fi ay mbokk, bu fekkee bëgg nga ak pay goo xam ne ginnaaw si tey danañ la ko fay. Mu ne ko pay googu lu mu? Mu ne ko man maay Muslim ibnu Aqil, nit ñi dañu ma weddi war ma. Mu ne ko yoway Muslim? Mu ne ko waaw, mën a Muslim. Mu ne ko mën a Muslim ibnu Aqil. Mu daal ne ko duggal, mu dugg, mu daal di koy lalal. Mu ne ko duggal, mu dugg, mu daal di koy lalal, daal di koy jox reer, waaye ba mu ko joxee reer it réerut, nanguwut a reer. Noonu doom ji ñëw gis yaayam di dugg ci néeg bi ak génn, mu laaj ko ne ko lu xew? Mu ne ko loolu sa yoon nekku ci, yow daal demal sa yoon rek. Waaye mu sonal yaayam lool ci gis gi muy gis muy dugg ci néeg bi ak génn. Yaayam wax ko ko ni ko nag bu ko wax kenn, Muslim ibnu Aqil moo fi nekk, moom laa nëbbu nii. Xale bi tëdd ni cell, waxut ak kenn. Waaye Ubaydullah ibnu Ziyad bi ñu jullee gee ba noppi la wàcce ca kaw taax moomee mu làqutu woon, mook ñam àndaloon ca jaraaf yi ak kilifa ya. Ginnaaw bu mu jullee gee la julli, ba mu ginnaaw gee la génn julli ca jàkka ja, daal di leen di xutba, sàkku ci ñoom Muslim ibnu Aqil, soññee ci ni nañ ko wër, ni leen képp koo xam ne gis nañu ko fa moom te déclaré wu ko, sa deret neen na, ku ma ko andil nag diyaam lu toll ni diye ji ñu ko waroon a fay danañ la ko jox. Nga xam daal boole na xupp leen ak neexal leen. Màgget googee ba mu xëyee, doomi jigéen jooju nag bi mu xëyee la ñëw ci Abdurrahman ibnu Muhammad ibnu Asas, xamal ko ni ko Muslim ibnu Aqil ma nga sunu kër. Abdurrahman daal koy déy baayam, te booba baayam mi ngi toog fa Ubaydullah ibnu Ziyad. Ubaydullahi ibnu Ziyad wax Muhammad ibnu Asas ne ko li la sa doom ji déy lu mu doon? Mu wax ko xibaar bi, mu daal di koy cuut bant ba mu yoroon ci jëbi ni ko demal nga indil ma ko léegi. Ibnu Ziyad daal di yónni commissaire bi jiite police yi muy Omar ibnul Haris Horays, mu ànd ak Abdurrahman ak Muhammad ibnul Ashas, ñu ànd ak lu mat 70 nit mbaa 80 ñoo xam dañoo war. Muslim ibnu Aqil amul lu may ñu jekki-jekki rek wër kër gi, amul lu may ñu jekki-jekki wër kër gi mu nekk. Bi ñu duggee ak doole mu daldi jóg ak jaaseem, génne na leen kër gi ñetti yoon, waaye gaañ nañu ko ci tuñum kaw, gaañ ko ci tuñum suuf mi, tàmbul di ko sànni ay doj. Mu daldi génn jëm si ci ñoom, yor jaaseem, xeex ak ñoom xeex bu tar. Abdurrahman jox ko kóolute ni ko te nga nangu rek li ñu lay woo, danañ la aar ba benn jafe-jafe doo ko am. Mu daldi koy nangoo jox loxo, daldi indi benn baax la waral ko ci, daldi nangu jaase jëm yor. Bi mu xoolee ba desewul dara ci boppam, dafa daldi jooy, xam ne dinañ ko rey, daldi naagu ci boppam, wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Noonu ñi ko wër, kenn ci ñi ko wër ne ko kuy sàkk lu mel ni lii ngay sàkku nag du jooy bu ko lu mel nii dalee. Mu ne ko laahi jooyu ma ngir sama bopp, waaye Ousseynou laay jooyal akuk njabootam, ndax wóor na ma ne génn na jëm si ci yéen tey jii mbaa démb jóge Màkk. Daal di gestu Muhammad ibn Ashas ni ko boo ko mënee yónneel ma ci Ousseynou ci sama làmmiñ, ni ko na dellu, boo ko mënee yónneel ci sama tur, ni ko na dellu. Muhammad ibn Ashas yónnee ca Ousseynou digal ko dellu, waaye Ousseynou ba mu ci jotee ci bataaxel ba wéralu ko, da caa teg ni lu suñ borom dogal daal fokk mu am. Wax nañ ni Muslim ibnu Aqil bañ àndeek moom ba ñëw ci buntu taax mi, Mu fekk ci buntu taax mi mbooloo moo xam ne ci doomi saxaaba yi lañ bokk, ci ñim xam ñu xam ko. Ñu ngi toog ci bunt bi di xaar di yëglu ci Ibnu Ziyad ngir mu woo leen. Moom mi ngi taq ripp deret, kanam gi ak yére yépp taq deret ngir jam-jam yi ñu ko jam ak gaañ-gaañ yi ñu ko gaañ. Mu mar lool it. Bi mu xoolee gis benn pot ndox bu nekk foofu bu sedd, mu bëgg koo jël ngir naan ko. Kenn ci ñooñu toogoon ñuy wax, am na ñu ni Muslim Ibnu Omar al-Bahili la, mu ne ko ah lii da xanaa gis nga ni sedd na lool. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye doo ko mos, doo ko mos te du dangaa mos ndox mu tàng ca sawaraw jahannam. Muslim Ibnu Xaqiil ni ko way xakk yowee kan? Mu ne ko man maay ki xam dëgg te nga weddi ko, man maay ki laa biire sama kilifa yow nga wor ko, man maay ki nangoo dégg topp yow ngay moy, man maay Muslim Ibnu Umar al-Bahili. Muslim ni ko li ummikal waylu, yàlla na sa ndey tuskare, yow de ko xawma ku la dàq nit ci nga nit yeb na naa xila. Ni ko wallaahi yaa ma gën a yaay ci ndox mu tàng ci sawara jahannam. Waaye daal di toog wéeru ci miir bi ngir coona aku mar. Kañu wax Umaara Ibnu Uqba Ibnu Abi Muayyid yónni benn surgaam këram mu andil ko ndox, mu fab ndox mi di ko sotti ci pot bi di ko jox muy naan, waaye xawu koo mën a naan ngir deret ju bari ji sotti ko ci ndox mi. Waaye mu naan tuuti, bëñ yi ñaari bëñi kaw yi wadd ànd ak ndox mi, mu ne alhamdulillah, mu ne sant naa Yàlla ndax li ma dese woon ci wërsëg wu ñu ma sedd mooy góoxub ndox bii. Ginnaaw bi ñu daal di koy yóbbu tàbbal ko dugal ko ci Ibnu Ziyad ba mu taxaw ci kanamu Ibnu Ziyad. Bi mu ñëwee nuyuwu ko, nanguwu ko nuyu. Ñu ne ko doo nuyu kilifa gi? Mun leen déedéet, ndax bu ma bëggee rey aajewul ma di ko nuyu, bu fekkee du ma rey dinaa ko nuyuwaat lu bari, fekkee nar na ma dana ma fi bàyyi dinaa ko nuyuwaat lu bari. Ibnu Ziyad ne ko yow Ibnu Xaqiil, yow yaa ñëw fii fekk nit ñi dajaloo doon benn, yaa fi ñëw fekk nit ñi seen baat di benn, nga ñëw ngir tasaare leen, bëgg a tàqale baati, tasaare baati nit ñi, bëgg a tàggale mbooloo mi, bëgg fi andi fitna, bëgg ñuy reyante. Mu ne ko déedéet, loolu de andiwuma, waaye waa dëkk bi ñoo wax ne sabaay dafa rey ñi fi baaxoon, tuur seeni deret, jëf ci ñoom jëfi Kisra ak Kaysar, moo tax ma ñëw fi ngir digal leen ak maandute ak woo leen ci ñu àtte woo alquran téereb Yàlla bi. Ibnu Ziyad ne ko loolu lu ci sa yoon yow kàccor bi, ndax loolu yi nga wax ni danga koy indi fii mënoo ko woon a jëf ci Madina ba nga fa nekkee dafa naan sàngara. Muslim Ibnu Xaqiil ni ko man ma naan sàngara, wallahi Yàlla xam na ne li ngay wax du dëgg, te Yàlla xam na ne xamoo ci li ngay wax dara. Xanaa yow yaa ma gën a yaay ci naan sàngara? Ki ma gën a yaay ci naan sàngara kay mooy kii xam di naan deret, di tuur deret jullit yi, di rey bakkan yi nga xam ne suñu borom daf ko araamal, di rey ci kaw meram, di rey ci kaw njortam, ba noppi nag di ko jëlale di fo mu mel ne defu dara. Ni ko yow yaa ma gën a yaay ci loolu. Ibnu Ziyad ni ko yow kàccoor bi, fu mel ni sa xel sa bakkan dalaa puus ci di la bëgg loolu, di la xaymeem loolu loo xam ni Yàlla dafa dox sa diggante ak moom, te it Yàlla gisut ni yayoo nga ko. Mu ne ko kan moo ko yayoo yow Ibnu Ziyad? Mu ne ko amirul muminin Yasid, Yasid moo yayoo lii ngeen di xëcc. Mu ne ko alhamdulilah ala kulli xaal. Mu ne ko dafa mel ni da ngeen a yaakaar ni mbir mi da ngeen ci am dara. Mu ne ko déedéet, yaakaaruma ko, yaqiin la ma ci am, ma ci am lu leer. Ibnu Ziyad continué di ko ŋaññ, di ŋaññ Xuseynu, di ŋaññ Ali. Muslim noppi tontuwaatu ko ni cell. Ibnu Ziyad ne ko mbaa xam nga ni dama lay rey? Mu ne ko aha noonu la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bismillah. Daa ne ko waaye may ma ma dénkaane li ma bëgg a dénkaane tuuti. Mu ne ko dénkaaneel. Mu xool ña fa toogoon gis Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas. Mu ne ko yow Omar, Sama yow di am na nu mbokk ma ak yow, dama am ci yow soxla, jógal ma wax la ko. Waaye Umar ñi ma wut a jóg ba ni ko Ibnu Ziyad joxe ndigal mu doog a jóg, mu sàkku ci moom ni ko dama fi amee bor sàngam, nag ma ko fayal, te bu ñu ma rey it na nga sàkku sama yaram ci Ibnu Ziyad ngir denc ko, te it na nga ma yónneel ca Xuseynu ni ko bu mu ñëw. Noonu mu defal ko, mu diisoo ci ak Ibnu Ziyad, mu d'accordal ko mu bind bataaxel ni ko dellul bu la waa Kuufa wor, ndax weddi nañu la, weddi nañu ma, ni ko bu ñu la war mukk, na nga daldi dellu, bul ñëw. Bataaxel boobu bi mu ko bindee woon ko Ibnu Ziyad, mu wéyal ko ni ko Ousseynou moom bu fekkee soxla woonu duñu ko soxla, waaye nag bu jëm see ci noonu nag duñ téye suñu bopp ci moom. Daal di digal Muslim Ibnu Aqil, digle ni Muslim nañ ko yéegal, ñu yéegal ko ci kaw étage, kaw taax ma. Mi ngi kàbbar di wax allahu akbar, di wax laa ilaha illa allah, di sabbal yàlla, di jéggulu yàlla, di ñaan. Waaye benn waay bu ñuy wax Bukayr Ibnu Himraan moom lañ ko boole, mu yéegal ko ba ca kaw, mu dagg bopp bi, puus bopp bi mu wadd ci suuf, mu toftal ci yaram wi. Loolu ñu ngi ko def ci 9 fan ci aw tabaski ci atum 60 ci gàddaay. Noonu it Ibnu Ziyad digle ñu rey Haani Ibnu Urwa, moom itam ñu yóbbu ko ca daral ga reyee ko fa, dagg boppam. Génn ko Xuseynu ca Makka. Xuseynu bi mu jotee bataaxelu Ibnu Aqil, Muslim Ibnu Aqil, ci mu di ko wax ni ko ñëwal. Génn ko Xuseynu ca Makka. Xuseynu bi mu jotee bataaxelu Ibnu Aqil, Muslim Ibnu Aqil, ci mu di ko wax ni ko ñëwal, te ginnaaw bi li xew lépp xew, muy rey gi ñu rey Muslim Ibnu Aqil, te Xuseynu yegu ci dara, mi ngi dogu rekk ci dem. Mu génne Màkka ci bisu at tarwiya, muy bisu juróom-ñetteel, ci bisu juróom-ñett ci weeru tabaski wi, jëkk ñuy rey Muslim Ibnu Aqil ci benn bis rek, ndax Muslim ñu ngi ko rey ci bisu Arafa. Nit ñi bi ñu yëgee génn ko Xuseynu, ñu am ci tiitaange lool, wattandiku loo ko it génn gi. Boroom xalaat yépp te am ci moom cofeel, lañu ko jox xalaat mooy bu mu génn dem Iraq, lañu ko digal mooy mu toog ci Màkka. Ñu fàttali ko li xewoon diggante baayam ak waa Iraq, la xewoon diggante Xasan magam ak waa Iraq. Wax nañ Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafa wax ni fa ñëw ci Xuseyn ni ko nit ñi dañoo siiwal ni dangaa bëgg a dem Iraq, dama bëgg nga leeral ma loo bëgg. Mu ni ko waaw, dogu naa ci dem te ci benn ci ñaari bis yi insha allah. Ibnu Abbas ni ko dama bëgg nga leeral ma, boo fekkee ñoom bi ñu lay woo dañoo rey seen kilifa ba noppi, dañoo rey kilifa ga ba dàq seen noonu ba noppi, ba takk seen mbir door laa woo, bu demee noonu de mën ngaa dem. Waaye nag bu fekkee seen kilifa nga fa di dund sax fa not leen ay jaraafam di lijjanti réew yi, bu ñu la woo it dañu laa woo ci fitna akub xeex, bul dem. Man de ragal naa lool nit ñoo ñee ña la woo ñu xëcc leen ci seen bopp ba def leen sax ñu doon ñoo xam ne ñooy xeex ak yow. Ña la woo woon la ak cofeel rek, ba wutuwul ñuy wëlbatikuwaat dal ci sa kaw ci pexe yi kilifa yooyu. Ousseynou ko daal dinaa def listixaar xool ba xam lu may gis. Ibnu Abbas génn ci ëllëg sa mu ñëwaat beneen yoon ni ko sama doomu baay, man de jéem na ma jéem jéem jéema muñ, waaye mënuma muñ. Man de tiit naa ci yow lool dem gi nga bëgg dem. Waa Iraq ay warkat lañu, bul waru ci ñoom.
Te nga toog ci dëkk bii ba waa Iraq dàq seeni noon nga dem fa, dàq seeni noon nga dem fa. Bu fekkee mënoo ñàkk génn, te nga dem Yaman. Yaman ay sangee nga fa, ay xure nga fa, sa baay am na fa ay taalibe. Nga beru di bind bataaxel nit ñi, di yabal ñi ngay yabal ñuy woote. Yaakaar naa boo defee loolu de li nga bëgg danga ko am, te coono yu bari mën na ci bañ am. Xuseynu ni ko yow sama doomu baay, xam naa ni day danga may laabiire, xam naa ni it ko am ci man ak ñëwante ak cofeel nga, waaye nag dama dogu ci dem ba noppi. Mu ne ko bu fekkee mënoo ñàkk dem rikk, waaye bul yóbbaale sa njaboot gi, bul yóbbaale xale yi ak jigéen ñi, ndax man de ragal naa ñu rey la nañ reye woon Usmaan, ay soxnaam ak doomam di jàkkaarloog yow, di jàkkaarloog moom di ko xool. Giñ naa ci Yàlla ne bu ma xamoon ne bu ma siiwee ci sa kawar gii ñu ne kir tim fii nit ñi duñ ma xeeb xeeb la, te su ma ko defee nga topp ma ci li may wax danaa ko def. Li ko waaye nag xam naa ne nar ngaa seral rekk xolub Ibnu Zubayr ci bàyyee gi nga koy bàyyee Hijaas dem sa yoon. Daal di génn. Bi mu waxee moom loolu, moom Ibnu Abbas dafa daal di génn dajeeg Ibnu Zubayr ne ko Ibnu Zubayr, sa xol sedd na ndax Ousseynou ngi nii di génn jëm Iraq bàyyi la ak Hijaas. Lii mooy li ko Ibnu Abbas wax. Ibnu Umar radiallahu anhu mi ngi woon Màkka. Bi mu déggee ne Xuseyn mi ngi waaj a dem Iraq, mu dab ko. Wax nañ ne dab na ko ci doxub 3 fan. Ne ko waa ana foo jëm? Mu ne ko Iraq. Boobu mi ngi yor ay bataaxel yu bari. Ni ko seeni téere, seeni bataaxel, seeni leetara ngi nii, seenu jaayante ngi nii. Mu ne ko bul dem. Waaye Ousseynou bañ rek gàntal. Ibnu Omar ne ko déglul ma waxta ma nettali la ab xadis. Jibril ñëwoon na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tànn loo ko diggante àddina ak alaaxira. Yonente bi tànn alaaxira, bëggul àdduna. Te yow de aw daggit nga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Giñ naa ci Yàlla ne kenn ci yéen du méngoo xilaafa gi mukk abadan. Yàlla li tax mu dox seen diggante ak moom mooy bëggal leen lu ko gën, waaye mu bañ a deltu gannaaw. Ibnu Umar daal di lëngoog moom, daal di jooy ne ko dénk naa la Yàlla, dénk naa la Yàlla, dénk naa la Yàlla. Waaye nag néew bu ñuy dénk Yàlla rek la wax. Dénk naa la Yàlla, néew bu ñuy dénk Yàlla rek, ab néew bu ñuy dénk Yàlla. Abdullah ibnu Amr ibn As ba mu déggee dem ak Xuseyn dafa wax ne Xuseynu dafa gaawe, dafa yàkkamti ab digam. Daal ni su ma ko jotoon de duma ko bàyyi muy génn mukk te daf ma not, ndax ci Banu Hashim la mbir mii tàmbalee woon te ci lay jeexe. Saa bu ngeen gisee ku bokk ci Banu Hashim ku moomati ku yëlefati rek, na ngeen xam ni adduna jeex na. Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu ni Xuseynu yaa Aba Abdillah, man di damay leen laabiire te ku am ci yow ak ñeewante la. Damaa dégg ñu ne waa Koofa dañ laa bind leetar di la woo, bul dem. Dégg naa sa baay di wax ca Koofa di wax ni ñii de yokkat naa leen, bañ naa leen, ñoom itam yokkat nañu ma, bañ nañu ma. Ñii de ak matale du bàyyi ko ci ñoom, matale kóllëre du bàyyi ko ci ñoom mukk. Ñii de ku leen gañe it gañe nga cër ba yées ci cër yi. Wallahi amuñ yéene, amuñ ak dogu ci dara, mënuñoo muñ it jaasi. Noonu la ko Abu Saïd al-Xudri waxe, moom itam tere ko dem gi. Jaabir ibnu Abdullah tere na ko dem gi. Saïd ibnu Musayyab wax na ni Useynu day bu génnutoon moo gën. Abu Waaqid al-Laysi noonu. Abu Bakar ibnu Abdurahman ibnu al-Haris ibnu Hisham ñëw ci Xuseyn ni ko yow de gis nga waa Iraq liñ defoon sa baay defoon ko sa mag Xasan, waaw nga bëgg a dem ci ñoom. Waa Iraq jaami àdduna lañu. Maa ngi lay fàttali Yàlla ci sa jëm ci sa bopp. Mu ne ko yàlla la Yàlla fay yow sama doomu baay aw yiw, waaye nag lu Yàlla àtte loolee day am.
Abubakar ni ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Abdullah ibnu Jaafar bind ko ab bataaxel di ko wattandikoloo waa Iraq. Useynu tontu ko ni ko dama gént ak gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu digal ma mbir moo xam ni duma ko wax kenn te du dama caa taxaw ba noppi. Umar ibnu Amr ibnu Saïd ibnu al-Aas ki nekkoon ca ka doonoon naib ca Makka ak Madina, moom itam bind ko ne ko dama dégg ñun danga bëgg a dem Iraq, maa ngi lay muslul Yàlla ci ak ŋaayoo. Useynu tontu ko ni ko bu fekkee sa lettre bi njëkk rek nga ci jublu ak jokk ma, yal na Yàlla fay aw yiw ci àdduna ak alaaxira. Waaye nag ŋaayoo de kenn kuy woote jëm ci Yàlla di def lu baax doon ab jullit bu leer di ŋaayoo moom amut. Kenn kuy woote jëm ci Yàlla di def lu baax lu mu jullit buy ŋaayoo amut. Noonu Xuseynu yónnee Madina ngir ña woyof ci Bani Abdul Muttalib nañ ñëw. Ñu ñëw di 19 ak 10 góor ak 9 ak i gone ki jigéen yoo xam ne ci ay ñenn ñi ay mbokkam lañu, ñenn ñi ay doom jigéen lañu, ñenn ñi ay soxnaam. Wax nañu ni ba ñu génnee Muhammad ibnul Xanafiya dab na leen, rakkam doomi Seydina Ali la, wax Xuseynu ni ko man gisuma génn du sama xalaat, génn gi nga génn dem Iraq man ànduma ci. Waaye Xuseynu d'accordut ak moom. Ba Muhammad ibnul Xanafiya dafa téye ak njabootam, yebalu ca kenn mu ànd ak Xuseynu. Ba Xuseynu sax am na lum ko ci jàppaloon ni ko yow kon daal say doom ñoo la gënal, sa doom daal nga tànn, say doom nga tànn ci ñu ànd ak man ci béréb bu ñu ma war a reye, yow say doom la ma gënal. Mu ne ko déedéet, ajowoowuma ñu di la rey di leen rey, ak doonte sax ñu rey la mu ëpp fi ñun lum mën a doon, waaye nag ñu boole leen di leen rey amalu nu benn njëriñ. Noonu la Xuseynu génne jëm Iraq ànd ak njabootam, ànd ak lu mat 60 nit ci waa Koofa ñu ànd ak moom. Loolu mi ngi doon bisu tarwiya, bisu juróom-ñetteel weeru Zil Hijja ci atum 60 ci gàddaay bi. Xuseynu dafa daal di wër Kaaba gi, dox Safa ak Marwa, daal di wàññi kawaram, daal di yeewi ko ci umraam, daal di jublu Iraq nag. Booba nit ñi ñoom ñu ngi jublu jëm Minan, moom mu jëm Iraq. Jël nañ ci Uqba ibnu Samaan mu wax ni Xuseynu bu mu génnee Màkka, ndawi Amr ibnu Saïd mi doon kilifa ak Màkka daf ko dogale, dañ ko dogale. Booba Yaxya ibnu Saïd moo leen jiite. Ñu ni ko léegi wëlbatikul, ana foo jëm? Mu làng, mu bañ, daal di wéy bañ xëccoo ba dóorante ay yar ak yat, daal di terewu terewu gu dëgër gu diis. Xuseynu daal di wéy, mu woo ko ne ko yow Xuseynu, ndax doo ragal Yàlla, ndax da ngay génn ci mbooloo mi, ndax da ngay tasaare xeetu yonente bi ginnaaw bu ñu dajaloo? Waaye Xuseynu dafa daal di tawil aaya bi rek ni ko lii amali walakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. Maag sama jëf, yéen sama jëf, dañ ngeen ci li ma nekk, waaye ma itam dañ naa nag ci li ngeen nekk. Wax nañu ni Xuseynu daje na ak Farasdaq, mu laaj ko léegi nit ñi ci luñ nekk. Farasdaq ni ko xoli nit ñi de yow la ñu àndal, waaye seeni jaasi nag Bani Umayya la àndal. Xuseynu daal di jàll, waaye xamul dara, yëgul dara ci li xew ci rey gi ñu rey Muslim ibnu Aqil. Muy def nag ndoxi arab yi, ndox moom ci romb rek mbooloo ñëpp topp ko. Ci yoon wi la dajeeg bataaxel bi koy leeral ni ko rey nañu Muslim ibnu Aqil. Bi Mbooloom Xuseynu moom mi déggee ni rey nañu Muslim Ibnu Xaqiil, Banu Xaqiil dañu daal di jóg, daal ni wallaahi du nu dellu te jotuñu suñu deret, mbaa boog la suñu mbokk mos ñu mos ko. Xuseynu noonu la wéyee ba dem ci béréb bu ñuy wax Xaajar. Foofu la taxaw ni leen kat sunu parti bi, sunu chia yi kat war nañu nu ku ci bëgg a dëpp ci yéen mën ngaa dëpp te dara du ko ci fekk, dara du la ci fekk. Nee na mbooloo mi daal di tasaaroo ndijoor ak càmmoñ, mboolem ñu ko toppoon jàpp ni dafa jëm si ci lu takku lu leer naññi, dañoo daal di dëpp ba ña àndoon ak moom jóge Màkka képp ñoo fa des. Bi fajar jotee mu digal ay xale ñu root ci ndox mi te baril ko. Noonu la Xuseynu jàlle ba àgg ci béréb bu ñuy wax Siraaf. Siraaf googu fa la daje ak arme yi Ibnu Ziyad, ñu junni junni faris, junni ñu war, junni ñu war, ñu ànd ak ku ñu wax Xar Ibnu Yazid. Kooku moo doonoon kilifa police yi Ubaydullah Ibnu Ziyad, mu doon muxaddima arme bi nga xamante ni moom mooy jiitu si ci arme bi nga xam ni moom la Ibnu Ziyad yebal. Ñu ñëw ba jàkkaarloo ko Xuseynu ci waxtu tisbaar. Xuseynu ak ñi mu àndal ñu ngi kaalaw ràngoo seeni jaasi. Xuseynu digal ñi mu àndal ni leen ñu root ci ndox mi, wëgg seeni fas, wëggaale fas yi ñee nga xam ni ñooy seeni noon yi jàkkaarloo. Bi waxtu tisbaar jotee, Xuseynu digal benn waay mu noddu. Bi mu noddee mu génn, mu ngi sol benn ñëgg làmbaayu taraxlaayu, dafa làmbaayu, daal di sol ñaari dàll, ñëw xutba nit ñi, boole leen ñoom ñëpp ay àndandoom ak i noonam, mu xutba leen, daal di leen di balu àq ci ñëw gii mu ñëw, xamal leen yét ni leen waa Koofa kat ñoo ma bind bataaxel ni amuñu, ñoo bind ay bataaxel ni amuñu ilimaan, amuñ kilifa, ni ma soo ñëwee dañu jaayante ak yow, xeex ànd ak yow. Noonu ñu taxawal julli gi. Xuseynu wax Xar Ibnu Yazid ni ko ndax dangay julli yaag sa mbooloo? Xar ni ko déedéet, jullil nun ñu julli topp ci sa ginnaaw. Xuseynu moo jiite ñaari mbooloo yëpp. Ba mu noppee dugg ci ab xaymaam ba waxtu takkusaan jot, mu génn julli takkusaan. Xar ni ko waaw, man de damaa xamul bataaxal yi ngay wax moom yow mu doon ak ñan ñoo ko bind. Xuseynu génnee jalub téere teg ko ci kanamam, mu tasaare ko, xool, jàng ci ab lim, daal ne ko ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne ñoo la bind bataaxal yi. Ñun daal li ñu digal mooy bu ñu dajeek yow ñu bañ a tàggoog yow te du dañ laa yóbbu ba ca kanamu Ubaydullah ibnu Ziyad. Xuseynu ni ko nag al mawtu adna min zalik, li nga wax nag dee ko gën a yomb, dee moo gën a yomb nga dama yóbbu ci kanamu Ibnu Ziyad. Xuseynu wax ñi mu àndal leen war leen, ñu war, jigéen ñi war, ba mu bëggee dëpp ñu dox digganteem ak dem. Xuseynu wax Xar ne ko sakilat ka umuk, ni ko ana loo bëgg léegi? Xar ne ko man kenn digalu ma xeex yow, waaye dañ maa digal ni su ma dajee yow bu ma tàggoog yow te du dama laa yóbbu Koofa ci Ibnu Ziyad. Bu fekkee bañ nga nag, kon da ngay jël weneen yoon woo xam ni du la yóbbu Koofa te du la delloo Madina, nga seet weneen yoon wooy jaar. Nga ko toppee Xuseynu jël wetu càmmoñ, Xarru di dox làng ak moom, di ko wax ni ko Xuseynu, maa ngi lay fàttali Yàlla ci sa bopp, ndax maa ngi lay waatal ni boo xeexee dañ la rey de. Xuseynu ni ko dee képp ci nga may tiital. Daa di wax bayit wi muy sa amdi wa ma bil mawti aarun ala al fata ida ma nawa xaqan wa jahada muslima. Ni ko dinaa wéy ndax dee moom du gàcce ci nit bu fekkee dëgg la yéene te jihaad doon ab jullit. Wax nañu ci guddi gi dafa gëmmentu ba bopp bi lang, mu yeewu moom Xuseynu daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun walhamdulillahi rabbil alamin. Daal di wax ni damaa gis benn gawar bu war aw fas di wax ni nit ñi de ñi ngi dox Waaye dee gi mi ngi dox jëm si ci ñoom, ma xam ni sunuy bakkan lañu ñuy tàgge. Noonu ca ëllëg sa, ca suba sa la Omar Ibnu Saad ibn Abi Waqaas ñëw ànd ak 4000 gawar, 4000 nit ci ndigalul Ibnu Ziyad. Dañuy wax ne dañ ko waajalaloon ab arme mu jëmoon ak Daylam. Bi mbirum Xuseynu dikkee la ko Ibnu Ziyad jox ndigal ci mu dem ca Xuseynu, bu noppee ci moom nag doog a dem ak Daylam. Waaye wax nañ ni Omar Ibnu Saad sàkku na mu jéggal ko, waaye mu Ibnu Ziyad bañ, ni ko ba la neexee daal ma jéggal la te folli la ci fii fépp du falu dara. Léegi mu ne ko may ma diisoo ak samay mbokk, waaye kum diisoo rek kooka ni ko folli ko ci pali àdduna yëpp de moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn. Folli ko ci pali àdduna yëpp moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn. Ku mu diisoo rek mu tere ko. Ibnu Ziyad xopp ko, tëkku ko ci folli gi ak folli ko ak rey ko, ba tax mu ñemewut bañ a dem, mu daldi dem moom Omar Ibnu Saad Ibnu Abi Waqaas dem dajeeg moom ci ab béréb, daal di yónnee ay ndaw ci moom, laaj ko ni ko lu la fi andi. Ousseynou ni ko waa Kuufa ñoo ma bind bataaxel ni ma ñëwal, waaye bu fekkee bañ nañu ma, ma dellu Màkka bàyyi leen. Omar ibn Saad ba mu déggee wax jooju dafa wax ni ndax Yàlla musal ma ci xareek moom, daal di bind Ibnu Ziyad loolu yi wax ko ko. Ibnu Ziyad ni ko doxal digganteem ak ndox mi ni ñu doxee woon digganteem ak Usmaan mañ reyoon te tooñ ko. Mu mel ni kon foofu feeñ na fi rek delloo siwaat mbokk Usmaan bi ak xew-xew ya ca amoon. Mel na ni yeesalaat na ko foofu, ndax dañu ko doxal digganteem ak ndox mi nañu doxee woon diggante Usmaan ak ndox mi. Te it nga wax Useynu mu jaayante moog ñi ànd ak moom, ñu jaayanteeg Yazid Ibnu Muawiya. Buñ ko defee ñu xool li ñuy xool. Wax nañu ne Useynu sàkku na ci Umar Ibnu Saad moom mu ne ko na ko bàyyi, waaye dafa mel ni loolu ci xar la ko jëkkoon a sàkku, ni ko mu may ko mu jàll ci Yazid, mbaa mu may ko mu dellu Hijaaz, mbaa mu may ko mu dem ci benn poste ci poste yi xeex fa ak yéefar yi ba lu Yàlla dogal ci moom. Waaye Xar Ibnu Yazid nangu wutoon d'accord loolu, nangu wutoon d'accord dara ci loolu. Waaye nag benn bataaxel Ubaydullah Ibnu Ziyad wax ko ko ne ko Xuseyn ne benn ñett yi lu ngeen ci d'accord rek mu ànd ci yéen, muy mën a dellu Hijaaz, mbaa mu dem ca Yazid ba teg loxoom ci loxoom, mbaa boog mu bàyyi ko mu dem ci poste yi, benn poste ci poste yi jihaad ba Yàlla dogal li muy dogal ci moom. Waaye bi ñu waxee bi bataaxel bi ñëwee ci Ubaydullah ibn Ziyad, dañoo wax ne dafa d'accord ni ko waaw loolu d'accord na ci. Waaye Shimr ibn Dhil Jawshan dal di jóg ni ko déedéet, doo ci d'accord mukk, te dafa wàcc si ci sa àtte moom ñu mu àndal. Daal di koy xambaat ni ko dégg naa ñu ne Xuseynu ak Ibnu Saad dañuy toog ci diggante ñaari armo yi di waxtaan guddi gépp. Ibnu Ziyad ni ko wax nga dëgg, daal di yabal Shimr ibn Dhil Jawshan moomu ni ko demal, bu fekkee Xuseynu ak ñi mu ànd nangu nañoo wàcc si sama àtte baax na, buñ ko nanguwut waxal Umar Ibnu Saad ni ko na xeex ak ñoom, bu yeexamtalu nag rey ko moom ci jëmmi boppam te doon buur bi yow te doon kilifa bi, rey ko te jiite nit ñi. Léegi daal di bind Umar Ibnu Saad xupp ko ci yeexamtalu bi mu yeexamtalu ci xeex ak Xuseyn. Bi Shimr ibn Dhil Jawshan ñëwee andi bataaxel bi, bataaxelu Ubaydullah ibnu Ziyad, Umar ne ko yal na Yàlla soril sa kër, yow de wóor na ma ni li ma ko waxoon yow mii yaa dox diggante mag nangu gi, muy benn ci ñett yooyu Xuseyn sàkk. Shimr ni ko daal danga may wax rek looy def, ndax dangay xeex ak ñoom wala danga may bàyyi ak ñoom? Omar ni ko déedéet, bàyyi man maa koy féetewoo. Daal di koy teg ci ñi Dox ak tànk ci waa arme bi, ñu ciy dox ak seen tànk, daal di buur jëm ca Xuseynu ci ngoonu alxames tolloog 9 fan ci weeru Muharram. Omar Ibnu Saad daal di woote ñu war ginnaaw buñ jullee takkusaan jëm ci Xuseynu. Xuseynu mi ngi toogoon ci kanamu xayma ba, lëkkaayu lam la rango jaseem, gëmmentu sax ba bopp bi xaw a liis, waaye mu dégg mbokkam kenn ci jigéen ñi mu àndaloon dégg coow li, daal di ñëw yee ko. Ousseynou dellu si daal di wax ne dama gént gis yonente bi léegi, mu wax ma ni ma yéen a ngi waaj a laxas jëm si ci noonu. Abbas ibn Ali daal di ñëw ni ko gaañ ñëw nañ de. Ousseynou ni ko demal ci ñoom laaj leen lan lañ bëgg. Noonu Abbas ibn Ali dem ci ñoom laaj leen lan ngeen bëgg, ñu ne ko ndigal dañu dikkal ci ni benn ngeen wàcc ci sunu at ci àtte bi wala ñu xeex ak yéen. Mun leen taxaw leen foofu xaar ma waxtaan ceeg Abu Abdillah mooy Xuseyn. Daal delluwaat ci Xuseynu, dellusiwaat ni leen nee na ngeen may ko guddi gii ba mu xool nu muy def ba xam lu mu ci def. Omar ibn Saad wax Chemr ibn Dhil Jawshan ni ko loo wax? Chemr ne ko yaay kilifa gi, li nga ci xalaat mooy xalaat bi, loo ci xalaat rek baax na. Wax nañu ni guddi googu Ousseynou dafa dénk ak njabootam, xutba leen ci njëlbeen gi, sant Yàlla, tagg ko, julli ci yonente bi, ni leen nag ku ci bëgg a dëpp mën ngaa dëpp ci guddi gii, digal naa la nga dëpp, ndax nit ñi man mii lañ soxla, waaye yéen soxla wuñ leen. Suñu ma jotee rek am nañ liñ bëggoon, kon ku bëgg ñibbi rek mën ngaa ñibbi, am nga ndigal. Waaye mbokk yeeg doom bàyyi yépp maase ne ko mukk, Yàlla bu nu des sa gannaaw, Yàlla bu nu Yàlla woon lu nu naqari ci yow. Ousseynou fanaan moo ñim àndal guddi gépp di julli, di jégalu Yàlla, di ñaan Yàlla, di toroxlu, fas yi armo bi di leen wër, di leen garde. Bi bët setee ba Omar ibnu Saad julli suba, muy bisu aljumaa, di bisu Ashura, 10 fan ci weeru Tamxarit, ci la taxaw nag ngir xeex ak Xuseynu. Xuseynu it julli, moom ñi mu àndal ñu julli suba, daal di Omar ibnu Saad waajal ab armoom, Xuseynu it waaj moom ñi mu àndal, ñu daal di jàkkaarloo ci béréb boobu. Xuseynu wax nañu ni bi ñu jàkkaarloo dal na ci ab xaymaam, sangu, laal gët, daal di diwu. Ñenn nat ci ñim àndaloon it daal di def na ni mu def. Am ñu ni waaw yéen lii ngeen def ci waxtu wi lu mu doon? Ka ñuy wax Xuseyn, ka ñuy wax Yazid ibnu Xuseyn ni leen nit ñi day ba may doon goneeg ba may doon màggat ñëpp xam nañ ni mosuma bëgg ay caaxaan, waaye lii ñu def dañ ko def ngir bég ci lii nuy bëgg a def, bég ci wujj gi ñuy bëgg wujj suñu borom, wujj suñu borom, ndax suñu diggante ko xawrul ayn dara newu fi lu dul dajeeg ñee ñu rey. Xuseyn daal di war ci aw fasam, daal di jàkkaarloog nit ñi, daal di jël ab kaamil, daal di koy teg ci kanam, daal di woote moom Xuseynu ni yéen nit ñi déglu leen laabire gii ma leen di wax. Yéen nit ñi bu ngeen nangoo laabire gii da ngeen ci taxe lool, da ngeen doon ñu taxe ñu am sax, te it du ngeen am ci mën a yoon. Waaye bu ngeen ko nanguwut nag, na ngeen dajale seeni mbir ak seeni pexe yépp te fàq te bañ maa xaar, ndax man kat inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiin, Yàlla mooy sama kilifa, mooy féete woo way baax. Mun leen yéen nit ñi seetaat leen seen bopp, réglewaat leen seen bopp, ndax Yàlla na ci yéen ngeen di rey ku mel ni man. Man mii maay doomi doomi yonent bi, seenub yonent, te tey jii ci kaw suuf benn doomu yonent néew, benn sëtu doomu doomu yonent néew fi ku dul man.
يا ربنا صل على
Ni leen yonente bi sama maam di waxoon na ni waxoon na ma maag sama mbokk Xasan ni ñaar ñii ñooy sangi waxambaane aljanna, ndax du ngeen ragal Yàlla, ndax lii war dox seen diggante tuur sama deret. Wax leen ma yéen nit ñi, ndax dama leen reyal nit ku ngeen bëgg a fayu? Ndax dama leen lekkal seen alal ngeen di ma ko topp? Ndax dama jam kenn ci yéen ngeen di ma topp jam-jam boobee? Ñoom ñépp ñu ni cel, kenn mënta wax. Mun leen bu ngeen ma bañee te ngeen ma bàyyi ma dellu fa ma jóge woon. Xays ibnul Asas ni ko lu la tee mën a wàcc ci àtteb sa doomu bàyyi yi, ñoom duñ la def lu bon te doo gis ci ñoom lu dul lu baax. Mu ni ko mahazallah, Yàlla tere, inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yuminu bi yawmil xisaab. Yàlla tere, Yàlla na Yàlla busal ci bépp aji rëy rëy joo xam ne gëmul ëllëg. Ñu daal di dox jëm si ci moom. Waaye foofu bi mu waxee xutba bi ba noppi, yaram yi dafa daw ba am na ñoo xam ni dañoo daal di fàqe ca mbooloo mi lu mat 30 gawar yoo xam ni Harr ibn Yazid moom ci la bokk, fàqe nañ ca mbooloo ñëw topp si Xuseynu, ñëw balu ko xàq ci loolu xew. Xar ni ko it su ma xamoon ni yéen ji lañ am kat, kon ma àndoon ak yow yóbbu la woon ci Yasid, kon danaa woon nangu li nga ma waxoon. Waaye Xuseynu nangul ko ngànt loolu. Ku ne xam ne ñaari armo yi tolloowuñu ci ab lim, tolloowuñu ci dara, waaye teewut suba gi lañ tàmbali di xeex ba tisbaar, lépp Xuseynu ak ñi mu àndal ñoo di gañe ngir ayu taru, ngir kàttanu seenu ay, ngir seenu njàmbaare, ak nag dañoo doon deewoo ngir ne Yàlla rekk a fi nekk ak seen jaasi yi nag ñu xaru ci kaw ñooñu rek. Waaye waa kër Ibnu Ziyad yónnee di sàkkuwaat ay ndol leen ngir ne lii dafa doyut, ndax ñii dañoo xaw a jàmbaare ba ëpp. Ibnu Ziyad dolli leen lu mat 500 nit ci tisbaar. Xuseynu wax ni nañu nu may ñu julli, waaye kenn ci waa Koofa ni mukk déedéet, loolu du mën a nekk. Ba Xuseynu dafa julli jullik ragal ak ñi mu àndal ginnaaw bi ñu xeex xeex bu tar ba mbooloo mi nag jékki-jékki dajaloo bari lool ba agsi ci Xuseynu. Bi ñim àndal gisee ni nar nañu ko rey, ñoom ñëpp ñu jëkkante ñëw ci kanamam ngir jëkk koo dee balaa déggee agsi ci moom. Ñëpp ñu rey leen ci kanamam ba melum Xuseynu képp des fa. Bi mu fa desee nag ku ñëw ba agsi rek dëppaat, kenn bëggu koo rey ndax ragal cër bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu wër ko, benn waay bi ñuy wax Shimr ibn Dil Jawshan di leen soññ naa leen rey leen ko, rey leen ko, Yàlla leen seen ndey yaradal, rey leen ko. Ba benn waay ni ko waaw, ana lu tere nga mën ko rey yow mi? Shimr daal di ànd ak mbooloo ñëw ñu war Xuseynu, mu di leen soññ naan rey leen ko, rey leen ko, rey leen ko. Ba benn waay jekk-jekki rek caw ko jaasi ci mbaggum di jor mi, ku ñuy wax Sinaan Ibnu Anas ñëw jam ko ab xeej, mu daal di daanu radiyallahu anhu. Ku ñu wax Xawli Ibnu Yazid daal di wàcc, daal di koy rendi dagg bopp bi. Noonu la ñu jëlee bopp Xuseynu yóbbu ko ci Abdullah ibn Ubaydullah ibnu Ziyad. Jël nañ ci Jaafar Ibnu Muhammad mu wax ni Xuseynu bi ñu ko reyee fekk nañ ci moom 33 jam-jam jam-jam xeej, fekk nañ ci moom 30 tawi jaasi ak ñeent. Wax nañu ni Shimr ibn Zil Jawshan moom àggoon na ci bëgg a rey Xuseynu mu ndaw Seynul Abidin, boobu mu ngi tawat ba ku ñuy wax Humayd ibn Muslim dox digganteem ak loolu yi. Rey nañu ci ñi àndoon ak Xuseynu 72 bakkan. Ñi àndoon ak Omar ibn Saïd ñu rey ci 88. Ahlul bayti rey nañ ci lu mat 18 nit. Jaafar ak Xuseynu ak Abbas ak Muhammad ak Usman ak Abu Bakar, ñu ñëpp doomi Ali ibn Abi Talib lañ. Xuseynu reyal nañ ko Ali mu mag ak Abdullah.
Xasan rey nañ ci ay doomam Abdullahi ak Qasim ak Abubakar. Abdullahi Ibnu Jaafar rey nañ ci moom, reyal nañ ko Awn ak Muhammad. Xaqil rey nañ ci ay doomam Jaafar ak Abdullahi ak Abdurahman ak Muslim mi ñu reyoon jëkk lii di agsi, ak Abdullah doomi Muslim Ibnu Xaqil ak Muhammad Ibnu Abi Saïd Ibnu Xaqil. Ñëpp ci ahlul bayt lañ bokk. Imaam Ahmad radiallahu anhu wax na ni bi ñu indee bopp Xuseynu ci Ubaydullah Ibnu Ziyad, dafa yor ab bant di ko kocceel ci bakkan bi, di wax ci ab taaram boobu. Buxaari yi wax ni dafa fab ab bant di ko kocceel ci bakkan bi, di wax ni musuma gis taar bu mel nii. Jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiallahu anhu mu wax ni bi ñu indee bopp Xuseyn ci Ubaydullah Ibnu Ziyad, dafa jël ab bant di ko kocceel ci ñaari bëñi kaw yi, di wax ni jàppoon naa ni ku taaru la. Anas nee na ma ne ko dinaa la wax lu la naqari tey de, ndax lii ngay def de gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy foon fii ngay teg sa bant bi. Nee na bi mu waxee loolu mu daal di zeenewu moom Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad bi mu wootee ni nañ woo mbooloo mépp bañ daje, mu xamal leen ni leen Yàlla defal nañu ak fatxu, ndax rey nañ Xuseyn mu ñëwoon ngir tasaare mbooloo mi, tàqale seeni baat. Léegi ñu ngi ciy sant Yàlla. Ku ñu wax Abdullah Ibnu Afif dafa jóg ni ko tuskar ñeel na yow Ibnu Ziyad, di da ngeen di rey doomu yonente yi di wax waxi siddiqoon yi. Ibnu Ziyad dafa daal di joxe ndigal ca saasa ñu rey ko, sëlëb ko, mu joxe ndigal ñu jël bopp Xuseynu yónnee ko Yazid Ibnu Muawiya, mu ànd ak bopp yi nga xam ni moom lañ ko reyandoon. Wax nañ ne ba bopp ya àggee, Yazid dafa dal di bët yi dafa tax xem, mu daal di wax ni bëggoon naa nag ngeen topp ma ci lu dul ngeen di rey Xuseyn. Noonu ña ca des ci njaboot ga ak gone ya, noonu la leen boolee ak noonu la leen Umar Ibnu Saad boolee ak ku leen garde, ñu yégal leen, waral leen ñu jëm ca Yazid. Bi ñu robee Xuseynu suñu dañu daal di yuuxuwaat yuuxu yu tar, jooy jooy yu tar. Zeynabu mi doon mbokkum Xuseynu di jooy di wax ne yaa Muhammada, yaa Muhammada, salla alayka Allah wa maliku sama, hada Xuseynu bil ara. Xuseynu ngi nii ci ndeneer gi, musammalun biddima muqattaul a'daa. Xuseynu ngi nii ci ndeneer gi, ñu muure ko deret, dagg ci ay cëram. Yaa Muhammada wa banaatuka sabaya, ni ko say doom a ngi nii yu jigéen ñu jàpp leen. Noonu la jooye ba jooyloo bépp xarit ak bépp noonu. Noonu lañ leen jëlee ci Koofa yóbbu leen ci, noonu lañ leen jëlee ci Karbala yóbbu leen ci Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad daal di waajal jigéen ñi ak gone yi yóbbu leen ci Yazid Ibnu Muawiya. Bi bopp yi dugg see ak jigéen ñi ak xale yi ci Yazid, Yazid daal di woo kilifa yi saam yépp ñu toog. Mu wax Ali yi mu ndaw Zeynul Abidin ni ko yow Ali yu sa baay dafa dog mbokk gi doxal sama diggante moom, réere sama ak xëccoog man sama nguur, loolu tax Yàlla def ko lii mu ko def. Ali yu tontu ko ak kooku ngoneem ne ko ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi samaai fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitab. Yazid wax doomam jooju ni ko muy di Xaalid ni ko tontu ko. Xaalid xamut lu mu koy tontu. Yazid ni ko nee ko ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Lu leen jot ci musiba rek yéen a ko fàggul seen bopp. Ginnaaw bi nag mu daal di leen di woddu, Yónni Nu'man Ibnu Bashir mu ànd ak ñoom yóbbu leen Madina. Wax nañu ne ba ñu àggee Madina ñëpp dañoo daal di yooxu, jigéen ñi Bani Hashim yëpp yooxu, waaye ka fa nekkaloon Yazid dafa daal di wax rek ni yuuxu yi moom dañ koo faye yuuxu yañ doon yuuxul Usmaan rek, yuuxu yi jigéen Usmaan doon yuuxu rek moom la waa Bani Hashim fayaat ni di yuuxu. Mel ni kon ak kujje gi doxoon ci kaw ca maam ya daal dafa wéy rek di feeñ ci diggante boobu. Wax nañu ni Yazid bi ñu indee bopp Xuseynu dafa wax ne xam ngeen lan moo andi Xuseynu, lan moo yóbbee Xuseynu lii. Ñu ne ko déedéet, mun leen dafa wax ni dafa jàpp ni baayam moo gën sama baay, ndeyam moo gën sama ndey, yonente bi maamam moo gën sama maam, kon moom moo ma gën, kon moo ma gën a yey ci mbir mi. Daal di wax ji mu wax ni baayam moo gën sama baay, loolu moom sama baay ak baayam dañ fi nekkoon di xëccoo. Xam ngeen ko Yàlla faral kam jox àtte ba. Wax ji mu wax ni ndeyam moo gën sama ndey, giñ naa ne Fatima bintu rasulillahi moo gën sama ndey. Wax ji mu wax ni maamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën sama maam, giñ naa ne amul benn jullit buy gëm Yàlla gëm bis penc jàpp ni yonente bi kenn yem na ak moom. Daal di waaye ak dégg la amut, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ni qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Ak dégg la amut, ndax Yàlla moo wax ni moom nguur gi te moo ko jox ku ko neex di ko jëlee ci ku ko neex. Xuseyn kon ñu ngi ko rey ci bisu àjjuma, ci bisu Ashura, ci weeru Muharram, ci atum 61 ci li gën a wér, ci béréb ñuy wax Karbala ci suufu Iraq. Mu am 58 at mbaa lu ko jege. Bàmmeelu Xuseyn nag liñ siiwal mooy mi ngi ci fa ñuy wax Mashhadu Ali ci dexu Karbala. Wax nañu ni mashhad boobu ñu ngi ko tabax ci kaw bàmmeelu Xuseyn. Ibnu Jarir nag wax na ni béréb ba nga xamante ni fa lañ ko rey woon dafa ràpp ba kenn xamu ci dara. Bopp bi it li gën a siiw mooy Ibnu Ziyad daf ko yónnee Saam ci Yazid Ibnu Muawiya, waaye ginnaaw bi wuute nañ ci fan lañu denc bopp ba. Muhammad Ibnu Saad wax na ni Yazid dafa yónnee bopp ba ca naibam ja nekkoon Madina, mooy Amr Ibnu Saïd, mu denc ko ca Baqiya ca wetu yaayam Fatima radiyallahu anhuma. Kon loolu mooy qissab Xuseyn. Wax nañu ne Xuseynu aj na 25 at dox ko ci tànkam, daana julli ci guddi gi 100 rakka. Kon loolu mooy qissab Xuseynu. La ca des incha allah dinañ seet la ca sës ci ay wax ak coow ñu jàllale ko, gàttal ko foofu ba beneen ne. Li ci des nag mooy yawmu Ashura, te mooy bis bii nga xam ni ci lañ rey Xuseynu, li ci am ci ay ngëneel, ndax bisub sant lañ ko war a jàpp wala bisub njàqare, ndax ci saxiixu Buxaari ak Muslim dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk yahuud yi ñuy woor bisu Ashura, mu laaj leen lu tax ñu di ko woor, ñu ne ko bis bii day bis bi nga xam ne ci la Yàlla musale yonente Yàlla Muusa ci Firawna, ñu di ko woor ngir sant ko. Mu ni leen noo leen gën a yaay ci Muusa di ko woor, jox ndigal jullit yi ñu di ko woor ñoom itam, ñu jàppe ko bisub cant. Kon yonente bi seen bisu cant boobu yi mooy bisu cant Muusa, ci solidarité ak ñoom, jox ndigal jullit yi it ñu ànd ko ak ñoom. Kon loolu moo tax ahlu sunna ñoom bisu mbégte lañu ko jàppe.
Chia yi nag dañ ko jàppe ñoom bésu njàqare, bésu naqar, bésu jooy, ngir liñu ci rey sëtu yonente bi boobu. Sëriñ Tuubaa wax na ni wa asbatu ashyaa fiihi tunqalu an sayyidil anaami fal tastaamilu. Am na ay mbir yuñ ci tuxale ci yonente bi, na ngeen koy jëfandikoo, muy koor, sawmun, salaatun, silatun wa xuslu. Muy koor, bëgg nañ ko ci woor, bëgg nañ ko ci julli, bëgg nañ ko ci jokk bokk, bëgg nañ ko ci sangu, bëgg nañ ko ci joxe, ko ci sarxe, bëgg nañ ko ci lewi ay weem, bëgg nañ ko ci tusngalu, bëgg nañ ko ci seeti ku wopp ak ziyaare ji boroom xam-xam ak raay bopp jërim ak di ci jàng suratul Ixlaas 1000 yoon ak di ci yaatalal sag njaboot. Wax nañu ni loolu doon 12 mbir. Sangu ci wax nañu ne dafay tere tawat, tusngalu ci mën na day dàq ngumba, yaatal ci sa njaboot it dafay dolli wërsëg ci ndigalul Yàlla. Kon Ashura angoog, Karbala angoog, insha allahu bu nu ko suñu borom maye la ca sës ci ay xew-xew, muy ñi nga xam ne dañoo taxawoon tudde seen bopp at tawaaboon, wut kilifa ñu tudde ko amiru tawaabiin, ñu jógoon di topp dereti Xuseynu. Danañ ko waajal yeneen waxtaan bala ca aju lépp ñu leeral ko ndeem soob na borom bi. Di wax ni kon mbir maa ngoog, mbir mu maandu nag li ci ëpp solo mooy ñu am luñ ca dégg, liñ ci jëkk dégg ci xew-xew bu Ashura bi ak woote bi nga xamante ni waa Kuufa woo nañu ko Xuseynu ba mu ñëw ba xew-xew bi am, lépp war nañ cee jàng dara, surtout jamono bii nu toll nii ak jafe-jafe yu bari ak wuute yu bari ak wuute xalaat yi, ñu delluwaat ca gannaaw rek ngir xam ni àdduna nii la masa mel naka jekk te du jóg di mel nii. Ñu xam it ni ña woo Xuseynu bañ koy woo seen intérêt bopp personnel moo tax ñu di ko woo. Ibnu Ziyad ba mu demee ba xam ni ñii bëgg njariñ képp tax ñuy woo Xuseynu di ko jàppale, mu jëkkanteeg Xuseynu defal leen njariñ loole ba tax ñu wël batiku dal ci kaw Xuseynu. Loolu ba tey luy dox la ci jamono bi ñu di ko dund. Ñuy ñaan Yàlla mu defal na ak dégg ak topp. Dëgg la, bëggoon naa ko jàngat njàngat yu gudd sax, waaye dama koy bàyyi ci loxoy nit ñi koy déglu ñu jàngatal ko seen bopp. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak jariñu, defal nu ak dégg, defal nu ak waaru ci xibaar yu mel nii. Sunu sang boobu it mooy Xuseyn ibnu Ali di sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom yokk ay leeram te defal ko, te sax defal na ko ko, ndax martaba shahid dafa doon muy dee ci xare, dafa doon loo xamante ni yombut, ndax yonente bi alquran bi mu tuddee ni min nabiina wa siddiqina wa shuhadaa la ci rek, shahid day martaba bu kawe, te suñ borom defal na ko ña nga xam ne ñoom la Yàlla jaarale ci ñoom rey googu it xam ne dafa am lu namu ci ñoom. Yal na Yàlla def jullit yi ñu gën a tegu ci as-siraatal mustaqim bi nga xam ne moom la leen yonente bi bàyyee woon. Waaye nag xëccoo àdduna ak daraja nag tasaaroo na lool ci jamono bi ñu toll, te xëccoo alal ak daraja lépp lu mas a bon ci àdduna rek xëccoo alal ak daraja moo ko fi andi. Yal na nu Yàlla defal ñu amul dégg, yal na nu Yàlla defal ñu doon jullit yu gëm ni ëllëg moo gën tey. Yal na nu Yàlla defal ñu doon ñoo xam ni kenn du nu mën a jënd ci alal, kenn du nu mën a jënd ci daraja. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.